Naa dañoo jógee Dakar ñëw fii ci Kaolack. Kaolack nag bu ñu fi ñëwee tey dafa am lu ñu fi andi muy ziar, waaye nag mënuñoo dugg Kaolack te jëmuñ ci jëmm ji ñu jàkkaarlool. Jarul ma koy présenté, yaakaar naa muy Ousmane Noël, jarul ñu koy présenté. Du ma ne Kaolack ko bëgg, mais àddunaa ko bëgg, Sénégal ko bëgg. Ndaw la koo xam ne macha Allah moom la Diène Farba Senghor gëm, Sall gëm, Sarr Diène Farba Sarr gëm. Macha Allah, damaa xër ci yow. Moom la gëm. Tey ñu jàkkaarloo moom tey fii ci Kaolack, tey ci ziar bi, ñu war ko jox micro bi rek mu wax ci ay kàddu ziar bi. Ziar.
Waaw, d'abord maa ngi sant suñu borom bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu Yàlla tey may ñu fekkeewaat encore centième ziare. Nga xam nga centième.
Centième ziar.
Nga xam ne macha Allah, di ñaan Yàlla à partir lu jëm tey, lu commencé tey, Yàlla nañ ko dundaat 100 ans ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ziare xéwal la, ndaxte mi ngi amee Léona Niassène, ñu dëkk Léona Niassène. Ku koy def mooy maam Xalifatu Mouhamad Niass. Kan la koy defal? Kan lay ziyaare? Muy sëriñam, muy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Te ku ne xam ne maam Khalifa moo nekkoon nag avocat wu tarixa bi. Ku mës a laal Cheikhu Tidiane wala nga joxoon ko baaraam, maam Khalifa damm na sa baaraam, damm na sa tànk. Looloo waral nag ñu boole ñëw, ñëpp ñëw ziyaare Cheikhu Tidiane, daaneel gàtt yëpp, ñëpp feetu, ñëpp lekk, ñëpp naan, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag wasifa, jaamu Yàlla, bégal jaam yi. Waaw.
Comme ni nga waxee, bégal jaam yi, gis nañ kilifa yëpp macha Allah teew nañ, ñëpp ñoo xam ne dëkk nañ fi nga xam ne mooy Léona Niassène tey, nekkoon beneen réew wala Dakar, teew nañ tey ci bés bi. Kon bés bi, yow nan nga yëge tey bés bi, nan nga ko yëgee?
Waaw, même mbégte moo mel tey Kaolack mi ngi xumb, lépp ngi ñii ngi togg lu ne Yàlla seen yëpp tey def nañ ko ci ziyaare bi. Ñu ngi ko doon waajal depuis très longtemps. Lu ñu ko jaral nag mooy bëgg suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Tey ki muy ziyaare amul Tiwaawoon, amul kenn, amul lenn.
Dëgg la.
Murid yaa ngi fi, Laayeen yaa ngi fi, Xaadir yaa ngi fi, parce que lépp laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah la. Et donc ku ñu moo tax jarale lu ne, moo tax yëg-yëg bu ñu ci am rek mooy mbégte, yëg-yëg bu ñu ci am mooy yëkkatiku, mooy kontaan, mooy beaucoup de fierté. Franchement, yaa ngi gis mbokk yi, yaa ngi gis doomu aadama yi, parce que nit nit rek la mën a gis. Mënoo doon nit ba dépassé nit. Malaaka yi sax di jël ngën. Et donc da nga war a bëgg di fier di gis ñëpp, c'est ça la vérité.
Dëgg la. Doomu Kaolack, fierté Kaolack, ñu gis ne macha Allah bi ngeen bi duggee sànq image yi, da nga dugg ñëpp, jigéen ñi ñëpp daw naan Ousmane, Ousmane, Ousmane. Lan mooy sa secret ci moom?
Non, y a pas de secret, c'est très simple. Nit ñi kenn moomu leen, Yàlla moo leen yor. Ousmane, Ousmane gi yëpp mënuma faj seen aajo yi. Lum néew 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 néew, sama 2000 wala sama 1000 laa lay jox, matul la dépense 2 fan wala benn fan. Kon jaam yi Yàlla leen yor, kenn yoru leen. Le plus important mooy accueil. Ku sañoon doo tàllal loxo, ku sañoon da ngay toog sa kër ñu fekk si la. Jaamab Yàlla bu doxee naaj bu tàng ba dugg kër jàmbur ibbi ko, gënoo ko ci Yàlla. Mag la njëkk laa juddu, wërsëgam néew, nga mujjee juddu, Yàlla ibbil la buntu wërsëg, nga foo ne yaa fi nekk, ndax nga sa bopp. Et donc kër gi kër la comme yeneen yëpp, comme yeneen kër. Bu jaamu Yàlla rombee kër yëpp ñoom bi si kër gi, yow yaa war a nekk seen jaam. Moo tax kër gi su ma la wanee taaw bi, taawu kër gi, doo ko gëm, ndax da ngay foore sax ñi ñëw di ut si soxla la, parce que dafa nu mu bindoo la, parce que looloo ko war par force. Kër gi am na juróom-ñaari buntu kër, xamoo ku fi bokk ak ku fi bokkut. Buntu kër gi mënoo ko xàmmee, cerax lay sol lu jàppale si di kër gi. Nit mën na ko romb sax ba peut-être ba dépassé ko, parce que suñu bàyyi noonu la ñu yore, par force la. Amul ay koy xaar ay den nelaw, amul fii. Ay nekku fekk ay ñuy xaar kooku ay dafa jàpp, amul fii. Ñëpp a yem, parce que dara impressionné wu leen lu dul laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yàlla bu juute ci yow, dara du la impressionné, dara du la yëkkati. Sa rakk ak say mag yooyu yëpp, bu ñu amee lu ñu am si teraanga, da nga leen koy yéene, kontaan, sa lépp la ñu doon. Waaye nag Yàlla rek la ñu gis yow. Boo dépassé loolu rek, ñu baal la ànd ak Yàlla. Moo waral nag jaamu Yàlla yi nga war a respecté. Bu ñu ñëwee di la bëgg, di la bëggee, te pourtant seen soxla yi mënoo ko faj, nga xam ne ko Yàlla yor jaam yi.
Koo ci jox dara day dem rek def ko dépense reer, mu jeex, mu jeex. Kon ku yor jaam yi du Yàlla. Lépp importance mooy kafa ree. Nit bu la indilee dépense 100 millions, 100 millions, jox ko 10 000 ba nga am boole ko reetaan ak kaf, moo ko gënal 100 millions. Bu ñëwee dina kontaan. Waaye bu ma nekkee ci néeg bi jox la 100 millions avec mépris ak jéppi, dina jël 100 millions yi de, mais yoon bi yëpp da koy jooy. Ca Yàlla, tey sama gàcce gi ma daj tey, ca Yàlla, li la jël naa ko, waaye faj sama aajo rek moo tax. Waaye kii li ma def tey, ay Yàlla. Waaye nit bañ ko junne muy ñaan: yow Yàlla, Yàlla nga suturaal nit ki, yow Yàlla, yow Yàlla, yow Yàlla, ba fajar. Te fekk junne nga ko may wala 2000 wala 3000 francs, su joxin gi rek la. Man dara, dara, dara mënu maa yëkkati, dara mënu maa tax ma beew. Gisuma, dama gisul lu tax ma mën dara mënu maa, parce que xam naa ne lu Yàlla def nii, xam naa du man. Sama mag yee ma gën fuuf fuuf, barki Cheikhou Tidiane. Sama mag yee ma gën fuuf fuuf, ñoo ma gën ci jaamu Yàlla, ñoo ma njëkk a juddu, ñoo ma gën a baax, ñoo ma gën a jàng, ñoo ma ëpp diplôme. Am na ñoo xam ne seen doom yi ñoo ma ëpp diplôme. Ah, nga ne? Kon
Coobare Yàlla.
Bu amee loolu, bu amee, xamal ne du yow. Boo muusee, Yàlla dafa am lu mu def rek, waaye du yow. Parce que man fàttaliku ko fu ma wooralee Yàlla lu tax Yàlla di ma defal xiwal, fàttaliku ko fu ma jullee julli joo xam ne Yàlla mën na ma si defal xiwal, fàttaliku ko fu ma defalee Yàlla. Man fàttaliku ma dara lu ma defal Yàlla lu baax, barki Cheikhou Tidiane. Moo tax lu ma Yàlla defal ci xéwal rek dama koy pour ma delloo njukkal Yàlla. Te mënu maa woor 100 ans, mënu maa julli 100 ans, pour ma delloo njukkal Yàlla nag mooy jaam yi la am ma lañ bégal.
Ñu gis foofu jaam nga leen bégal. Ñu gis ne Ousmane léppam social. Dama ñëwaat foofu rek toujours, parce que yaakaar naa Sénégal yi képp koo xam ne gis na ne loolu lay wax, Ousmane social la. Day dox ci mbedd mi comme ni nga def ci kër, day dox ci mbedd mi, jël ñaari junneem, jël 50 000 di ko jox maire yi jaay caaf. Mais Covid bi gis nañ ni nga def ko ci tam. Vraiment loolu social boobu ngay def, àdduna yëpp di ko coow. Ousmane, lan moo tax, lan nga yëg sa xol da ngay def loolu toujours? Parce que xaalis ña la ko koy joxe, yoroo sax, dañ naan ne yoroo sax jikko politicien.
Xam nga nit, jàngkati alxuraan yi, ñu jàng yi, ñu jàng nii ñëpp gis nañ ci téere yi, nit joxe na ba nit di ko ñaanal Yàlla ba fajar mu dem àjjana, bañ ne kii lu mu defati rek neex na Yàlla. Waaye gisaguñu fu nit jullee ba nañ ba ñaanal ko Yàlla ba di ko defal àjjana.
Wax dëgg waay, wax dëgg.
Joxe ni nit di jullee ba am maqaama ci Yàlla, am doon waliyu Yàlla, ni nit di wooree ba am maqaama doon waliyu Yàlla, am wilaaya, noonu la nit di joxe ba am wilaaya. Xam nga loolu.
Mais tey
Nit mën na joxe am wilaaya doon waliyu. Xam nga loolu. Joxe day yokk fan. Ko xamoon li social, xam nga jàkka nu mu fooree, juma lan la, du néegu Yàlla. Yàlla mu ne nga tabax junney jàkka, nga jox nit mu lekk moo gën.
Nga tabax junni jàkka.
Nga jox nit mu lekk, benn nit mu lekk ba suur, moo gën nga dem jël alal tabax junney jàkka.
Man secret bi garaaw na de. Waay waay waay.
Dama leen nottali benn xisu, benn waay dafa ñëw, waliyu Yàlla la, am kasfu, mu ñaan Yàlla ne ko may lu ma la mës a ñaan nga may ma ko.
Dëgg la.
Lu tax ma ñaan la doom bu góor ba léegi mënoo ma ko may? Te man lu ma mës a ñaan rek, man dama am ijaaba, lu ma la ñaan may nga ma ko. Su ma dara màttee sama la Yàlla faat ko sa nga faat ko. Te man boobu léegi ma la ñaan doom bu góor mënoo ma ko may. Ma lay laaj lu tax. Yàlla na ko sama jaam bi, te ma wax la lu tax. Dama xam doom bu góor su ma la ko mayee à fleur de l'âge, 30 ans, bu ko amee day dee. Te foofu ngay bëggee doom ji, te bu ko amee da lay ñaan jabar, te bu takkee jabar ji ba jabar ji sëy si ngoon si lay faatu. Te naqar googu bu ma la ko teg, te sama xarit nga. Moo tax ma bañ la doom ju góor ji. Mu ne ko waaye Yàlla may ma doom bu góor rek ba am ma neex loolu balaay boobu noonu ma xam ma ñam ci tuuti sax bu génnee àdduna ñoo xam ne dem na. Yàlla na ko ah yaa ko wax de, mu ne maa ko wax, may ma ko rek. Yàlla na ko acca, Yàlla may ko doom bu góor.
Xam nga 30 ans daa bëri. Fi xale bi di màggee ba foofu fàtte na. Mu dem ba jëmmi jamono rek xale bi màgg. Xale bi màgg ba ñëw ba ci papa na ko: "Papa, dama gis soxna, bëggoon koo ñaan, ma bëgg nga ñaanal ma soxna." Dafa nga ñaanal ma soxna rek. Mu ne ko: "Yaa ngi si ñaata at nii?" Mu ne ko: 30 at, 30 ans. Mu ne mu def noonu. Mu ne ko: "Waa demal, dinaa si bàyyi, dinaa ci waxtaan, dinaa la oo." Mu dem un mois ñëwaat, papa bi ne ko: "Demal, naa ci bàyyi xel." Saa borom yoon feeñu ko ne ko: "Yow, yow, yow sama jaam bi, soo ko mayul jabar, bu mooyee Yàlla ma rikki la, ma dindi la ci lislaam. Ndogal bi ñëw na, foo nga may ko jabar." Mu may ko jabar, jabar ji sëy si. Jabar ji sëy ni nga ko mën a misaalee ci Zahir, ci suñ jamono ji. Ñu sëy si, ñoom Ami Njaay, gars yi defal michu yi. Michu yi bañ saf, jabar ji sëy, ñu jox ko laax mu lekk, affaire yi ñu joxe noonu boo sëy see. Ñu muri ko ba ñëpp ñibbi. Comme Ousmane Noël ak Aïda Ngom rek, yal na ko Yàlla yërëm. Ñu ñëw toog nekk suñu néeg. Jabar ji dagg ci michu bi, dafa ko ci plat, michu bu ne xar lumb, def ci pomme de terre yi, def ci affaire yi, mburu yi, croustillant lépp teg, boisson yi. Ñu ibbi ko, mu raxasu, sol survêtement am. Jabar jaa ngi toog, dem bay dugal loxoom, am benn góor Yàlla bu toog ci mbedd bi, ci sàkket bi, ne: "Ku may sarax te Yàlla rek tax, Yàlla yokku la te guddal saw fan. Dama xiif, ku may sarax lu ma lekk ngir jëmm yonent Yàlla Muhammad, Yàlla guddal sa fan." Waaye rocci loxoom rek, rek jël affaire bi xaal.
Bool bi.
Jël bool bi yëpp yëpp, lekkul, da jaayante. Jël affaire bi rek rocc rek tegal wàllu Yàlla bi. Xamuloo ne kooku sax wàllu Yàlla la. Mu dagg ci lekk bi, lekk, lekkaat, lekk ba suur, lekk nag ba palaat bi des ay yax. Waa ji noonu la ko defee. Mu indi ko boisson ci misaal. Indi ko affaire yëpp, mu naan, naan ndox ba géex. Na ko: "Maa ngi lay ñaanal ci barke yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nga gudd fan. Yal na la Yàlla musal ci gàtt fan. Yal na la Yàlla suturaal. Yal na la Yàlla may jabar gu wér." Mu ne ko: "Amin bàyyi." Mu teg yóbbu kii bi, maccaat ci yax yi fi nekkoon, naan ndox, tëdd. Léegi papa ji mi ngi xaar xaar fajar gi jot rek ñu yuuxu. Papa jaa ngi wér di rek. Ñu yeewu suba, xale bu góor bi jóg sangu, sangu set.
Ndeysaan, waaw, jógee soxna si. Lu yéeme.
Sangu set, sol xaftaanam, julli taxawal. Tisbaar mu taxawal. Takkusaan mu taxawal. Timis mu taxawal. Gee mu taxawal, fanaanaat. Yeewu suba fanaanaat, fanaanaat ba un mois, waaye dugat xaw la. Na ko: "Saa borom, man dama jaaxle. Yow sa wax musul deñ. Te dafa am loo ma waxoon ne ma sa doom ji boo amee 30 ans, bu tekkee jabar ci guddi ci lay faatu. Defaat na un mois ci diggante bi, mi ngi gën a naay, mi ngi gën a leer, te mi ngi nekk soxnam. Te su ma juumul sax, soxna si wan na lor, lor gu ndaw. Lu ko waral?" Mu ne ko: "Waaw, man Yàlla maa la ko waxoon." Xam nga Yàlla suy wax, boo déggee Alxuraan, ñun Yàlla rek lay wax, ndax moo des Yàlla. Rarement nga dégg Yàlla man a ñun Yàlla rek, ndax moo des Yàlla. Moo tax fëgg dënn baaxul. Moi baaxul, moi. Yàlla suñu borom bu ko neexoon mu ne ma, waaye ñun rek lay wax. Mu ne: "Man maa la waxoon ne la sa doom bu am 30 ans, boo ko may jabar mu faatu. Waaye dafa am xéwal goo xam ne daf ko def, te kam ko jox sama xarit la, muy wàllu Yàlla, te duma gàntu ñaani wàllu Yàlla. Man Yàlla duma gàntu ñaani wàllu Yàlla." Daf ne ko: "Yàlla nga dund gudd fan." Moo tax atam 30 ans la war a am, dina dund 90 ans.
Ay wàllu.
Ñaani kuñ mer namit noonu lay def.
Ñaani kuy mer.
Wala Yàlla bu mer aussi, bu la ñaanalee noonu lay def. Loolu lu ko indi lan la? Du joxe.
Joxe, wallaahi joxe.
Ah.
Bopp jox jaamu Yàlla yi.
Du joxe moo ko jox.
Dëgg la.
Waaw, ma kon joxe am na importance.
Joxe mooy lépp.
Est-ce que xisa boobu dégg nga ko ci julli?
Déedéet.
Dégg nga ko ci woor?
Déedéet.
Sa bopp nga ko defal, ah. Sa bopp nga ko defal. Su julli lu la leer na wér na. Waaw, li ngay joxe, même bu nekkee ngistal laa wax nii. Joxe mu ngistal sax, bu dem bu nekkee ngistal, Yàlla daf koy gis.
Moo tax gars yi di wax ne boo joxee tiim caméra yi dégguñu Yàlla.
Dëgg la, dégguñu Yàlla, barke Serigne Sall, loolu laay wax sax, lu baax da nga koy wane.
Des fois man na moo tax Yàlla mu ne balaa nga ma jaamu xam ma.
Dëgg la.
Ñu bëri dégguñu Yàlla.
Dégguñu Yàlla.
Mu ne balaa may dégg, mu ne balaa ngay joxe rek caméra yi tiim la, lu baax dañ koy fësal.
Dañ koy fësal pour ñu ko doon def. Man loolu laay wax sax, barke Serigne Saliou.
Yàlla mu ne lu baax, mu ne booy joxe bu la neexee wane ko ma gërëm, mu ne bu la neexee nëbb ko ma gërëm.
Dëgg la.
Yàlla moo ko wax de. Mu ne boo ko nëbbee di nga xam ne man Yàlla maa ngi fépp. Je suis omniprésent, maa ngi fépp, gis naa ko. Waaye boo ko wanee di nga xam ne mais Yàlla jëf ju baax ji may def na ko ñëpp toppandoor, ndax jëf ju baax moo gën gu bon.
Barke Serigne Saliou, loolu laay wax.
Waaye léegi Sénégal da ngay gis nit bi def lu bon di saaga, mu am émi bëri, nit koy maye def teraanga.
Non, day gis.
Ñun dañ gis dal, waaye Yàlla fay na la. Rëy costume Yàlla la koo sol daanu. Costume Yàlla la ku ko sol daanu.
Waay waay waay.
Ñun ay ndaw lañu.
Dëgg la.
C'est ça, nit ñi li ma la waxoon sax dana malaaka yi sax nit ñee leen gën. Man ndaw laa. Dañuy xappi. Dañuy kaf. Dañuy xam nga ku mootul son excellence. Ku mootul gars yi ay son excellence la, ay directeur, ay président. Di nga offensé koo xam ne dootoo ko def.
Dëgg la.
Gars yi nag ñoom ñoo lay yëkkati ba nga foone yow nekkatoo nit. Ba caméraman boo ñëwee sa di la ñu nga ne waa oui ça va, oui ça va. Xam nga man ba ngay dugg si di ma gis di ma ñëw. Loolu nga def nga góor Yàlla di gentleman. Chauffeur ma ne non non non, mais pourquoi il filme comme ça, pourquoi non? Toroxal la, wàcc la, te fekk yaa ngi def rek ngir xool. Wax lu rafet. Ma toroxal la, amoo autorisation pour ñëw fii de pourtant.
Dëgg la.
Pourtant amoo film dafa garaaw de pourtant. Image dafa doy waar de.
Wallaay dëgg la.
Mais barki yonent Yàlla Muhammad, ñemewuma la wax wàccel sa portable, ñemewuma wax ne non non mënu ma wax, te pourtant li ma war def dafa bëri, ñii mën nañu xaar.
Dëgg la Ousmane, wallaay dëgg la.
Mais je n'ose pas parce que nag jaamu Yàlla gi nga doon ak ku baax ki nga doon ànd ak jaamu Yàlla yoo xam ne xaw ma ne sax ne yéen la Yàlla gërëm. Xam nga tey jii maa ngi nekk ci kër gi, ñëpp Ousmane la ñuy wax. Te mun naa man li ma Yàlla may ci fii rek la yem. Non non, dama lay wax rek.
Wallaay dëgg la, waaw, man dama ñaan rek.
Dama ne si Zahir laa wax. Si Zahir ku ñëw rek Ousmane ngay wax. Mun naa li ma Yàlla may sax man maanaam ci baatin xutbu bi wala ku Yàlla gërëm dëgg-dëgg. Ku Yàlla gërëm dëgg moo leen gën a ñàkkal fayda ci jotaay bi, moo gën a oyof ci jotaay bi, te kenn dawul ci moom.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Te man mii ñëw nii, man di ñëw nii, mun naa affaire àdduna laa yor, kenn xam xaw ma.
Macha Allah.
Man daal foog ñu oyof.
Macha Allah. Ousmane, looy tëjee tey, looy tëjee?
Sant suñu borom. Yal na Yàlla ñëpp am jàmm. Yal na Yàlla suturaal nit ñi. Sit yi fi teew yëpp, yal na Yàlla màggal leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga politique, il faut gars yi di ko defee ci beneen anam. Il faut gars yi defee politique di jaamu Yàlla. Man loolu laay oo suñu mbokk politiciens yi. Gis nga, Yàlla mooy fal, alal falul.
Dëgg la.
Dama la jox benn exemple. Kaolack yëpp amul fu ma deful teraanga.
Dëgg la.
Bien vrai que tey président tànn ñu ñun. Bëggoon naa nekk maire Kaolack. Wala nekk Diène Farba Sarr. Ñu jiital Diène Farba Sarr. Président ba mu defee lu ko neex, ndax mooy ndogal, mooy suñu président, mooy suñu njiit, jiital na Modou Ndiaye Rahma. Ba mu jiitalee Modou Ndiaye Rahma, kenn mënut a toog ci der di xas yàpp. Lu ñu yor kas néew di si dimbale jaam mi ngi jaare ci président. Ñu dem ñu boole lu ñu neex lu ñu naqari dem ànd ak Modou Ndiaye Rahma, waaye ànd bu sincère, barki yonent Yàlla Muhammad. Bëggoon Modou Ndiaye Rahma gañe gañe, te man defal naa teraanga ñëpp. Ma oote ne Modou Ndiaye Rahma laa bëgg ñu votel ko. Man ak Modou Ndiaye Rahma dañoo boole ne la réel suuf. Kon kuy fal? Est-ce que Modou Ndiaye Rahma amul xaalis? An sama teraanga yi, an sama social bi, ana nit ñi, ana ñi ma ko doon jox? Kër gaa ngi fees ba est-ce que dàq naa nit ñi? Ñi.
Jërëjëf.